Ah, ñu ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp rek. Ba tey rek ñu ngi fii si din yi ak nag benn champion boy ndaanaan, ñu naan ko Vieux Dacia. Vieux, maa ngi lay ziar.
Auzubillahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw Boucar, maa ngi lay nuyu, di la ziare, di nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit Gaskel.
Kan mooy Vieux?
Vieux moo nekk benn ndaw rek, dëkk fii Dakar, Kër Massar, dëkk Jaxaay aussi. Di nuyu waa Jaxaay, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu gars yi, ñoom mu taalee gars yi, ñoom Grand Leuz, ñoom Papa Sita, ñoom Mama Lamine 2, ñoom Aliou Balla Gaye, ñëpp maa leen nuyu di leen ziare.
Vieux, mu mel ne daaw bëre nga bëre Koña 2, mu daan la. Combat boobu noonu ñu bëri bi nga koy jël bi ñu bëri bokk, xam naa ñu bëri ñoo xamante ne yow lañ ci defoon favori, nga ñëw bëre ak boy bi mu daan la. Nu mu demee noonu?
Non, combat boobu gars yi defuñu favori, booy bi lañ defoon favori.
Nga ñëw mu daan la.
Non, daanu ma de.
Nu mu demee noonu?
Arbitre yàq lamb yi.
Yow daal jàppoo ne daf la daan daal.
Non, daan da ngay jàpp ne daan ko wala mu arrêté ñu jox kii, mais avant may sëgale am trois avertissement ci combat bi.
Ci combat bi. Loolu est-ce que nekkul ne loolu moo la découragé ba tax tey nekkoo woon à 100% ci combat bi tam?
Mais nekkoon naa à 100% la, ndax lu nekk lamb rek lamb la, te suñu ne lamb nag dafa jar laaj dégg-déggin. Koña nekkatoo man ak moom. Koña si 2 semaines laa ko jël. Man ak Fils de Falaye la woon. Ñu dem ba lamb ji des 2 semaines, sa waay ne daa feebar, mënut bëri. Si la ko Fallou Ndiaye waxee, Mata Ndiaye sama ménagère, Mata Ndiaye. Après si la ko Fallou Ndiaye ne ko jox booy Koña. Koña 2 semaines laa ko jël. Am na lu ma si arrivé nag si diggante bi, mais jarut wax.
Mais est-ce que loolu tamit maanaam du risque tamit, maanaam jël combat waaj ko ba mu des 2 semaines, adversaire bi gaañu, ngay dem di jëlaat keneen, loolu tamit pour waajalaat ko mystiquement ak yooyu tamit, est-ce que tamit wóor na?
Non, man maa nekk mbër moo xam ne man maa ngi si quatre combats, trois victoires ak benn bu gaa yi yàq noonu. Samay adversaire yëpp si làmb ji laa leen gisee. Man lu may liggéey pour man, góor bu tax damay dox sa kaw. Yeah.
Si sa gëm-gëm daal.
Sama gëm-gëm laa ko demee lépp. Yeah.
Depuis lors, est-ce que ñu ngi lay démarcher pour combat?
Mais ñu may wax ay combat nag, amoon combat ñu ma waxoon, mais man instant yi si li ma jógee, combat soog laa bëgg.
Combat déclenchement.
Combat soog bu ñëpp di coow laa bëgg.
Nga bëgg.
Yeah.
Koo bëgg a bëre?
Mais xale bu gën a të instant yi kan la?
Nii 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 nii. Nii nii kay xale yi te moom bëri na moom.
Non, xale bu toog daanu moo tax ma naan xale bu të xaw ma ñu daanu. Booy Dakar la soxla na ñu bëri.
Vieux Dacia, est-ce que mën nga yëngal Boy Dakar nag tamit?
Ku ko mën sax maa ko mën.
Karatéka xaw ma, karatéka xaw ma, judoka la daal.
Ma karatéka maa ko ëpp doole, daax ko bëre, ëpp ko sànc, ëpp ko lépp, nañu ñu bëri.
Mais il est technique de.
Wa man maa technique wut foo ma fekk. Foo ma fekk.
En tout cas Boy Dakar nag 10 combats def tamit du la jël moom, loolu moom.
Ah.
Ay mbokkam sax duñ ko seetaan.
Non, lamb du si ko. Booy Dakar lu may mobiliser du ko mobiliser.
Day mobiliser de.
Daanaguma, daanagu, daanaguma. Nañu ñu bëri. Booy Dakar lu may mobiliser du mobiliser genn wàll gi. Nañu ñu may ko. Jàmbaar la, jàmbaar la, nañu ñu may ko. Comme Petit Niang dawoon avance am. Nañu ñu avance am ma lekk ko.
Yow jëlal avance Petit Niang.
Petit Niang nañu bëri. Petit Niang. Booy Dakar. Booy Fass bi.
Ada Fass.
Non, Pam Ndoye.
Pape Ndoye.
Ñooñu ñëpp samay adversaire nañu ñu bëri ndax lamba ñu boole.
Say mbokk bu ñu la bàyyoon nga jël Pape Ndoye.
Su ma ko joxoon léegi ngeen yéen ngeen passé si Fass yi avance bi.
Pape Ndoye, ah, en tout cas lii la de, xale si défaite la jógee rek, mais champion la de.
Mais man cuune la. Champion la. Man cuune la.
Non, yow champion nga sax.
Dama non, damay laaj ndax man cuune la.
Champion nga sax. Champion nga sax.
Mais lamba ñu boole.
Bëgg nga bëre ak moom daal.
Barki alxuraan, loolu laa bëgg ndax ñu ñoo mën a mayante xaalis suñu bopp.
Waaw si.
Waaw, mais amul dawante, ñëpp benn leen. Te vie moo nekk xam ne mbër bu bëri te moom ren déwén di nga bëgg a bëre moom mu tëla. Loolu yàlla ko def. Ñu ma doon jël daaw ñu def.
Ñu bañ.
Ba naa leen ñoo ma bëgg a soxla, amoo seen jot. Ñu si kanam laa soxla. Yeah.
Budul moom, budul Pape Ndoye. Ay adversaire choc laa bëgg nga lim ñoo xamante ni tey bu ko ab promoteur yi déggee dañ koy tëgg léegi.
Petit Niang na ñoo ñu bëri.
Petit Niang, est-ce que amul combat sax?
Petit Niang mook Boy Dakar la woon.
Waaw, combat bi yàqu.
Mu dellu avance bi. Ñoom ñaari soxla naa leen. Mais daal xale bi gën a tax ndaama loolu laa soxla, Boy Dakar.
Boy Dakar. Loolu ñëw nga teg sa bët fi mu.
Moom kese laa bëgg a bëreel. Dama ko bëgg woon defal lu muy saf Boy Dakar.
Ah, en tout cas ay prise am la yor de.
Prise am baax na ba bés ba. Yeah.
Budul Boy Dakar.
Mooy lu ma la wax rek, Pam Ndoye, Boy Dakar ak Petit Niang, ñoom ñëpp ku si ñoo baax na.
Ñoo daal baax na de.
Waaw.
Non, kooku daa day yebee ko, kooku bëgguma bëri moom sax léegi.
Tapha Mbeur ngay wax.
Yebee ko gar la, na bàyyi paay, dañoo bëri xale yi.
Est-ce que nekkul maanaam da ngeen ragal gémmiñ yi comme ni muy wax ay feemam yooyu noonu?
Tapha Mbeur mënuma wax wax ba wër ma. Tapha Mbeur amul doole ba xam lu am doole làmmiñ.
Topp loolu tamit si bataille psychologique la bokk rek.
Ban bataille ñun ñoo ko du nekkee bataille psychologique. Man bandi géew laa. Xam nga Vieux Dacia bu baax mu ngi sama reculé. Man bandi géew laa te soo ma fekkee ci mbedd bi doone ki mbër la.
Waaw, loolu da day am moom.
Yaa ngi dégg, man bandi géew laa te suñu fekkoon bi sama ko ne non jarul wax sax.
Mais daal bu bëgg nga bëri rek moom Tapha Mbeur.
Non, bëgg naa bëri moom, mais moom daa ne si contrat pour l'instant.
Waaw, daa mel ni mu ngi ci contrat de.
Ndax man mbër mu nekk ko si contrat moom.
Doo bëgg wax si moom.
Non, du wax si moom quoi. Loolu la quoi, dama ko ñaanal Yàlla, Yàlla na génn si lu mu nekk.
Mais yaa ngi sa ruq daal di liggéey daal di xaar.
Man amul jour, man li ma sa métier te nu nit di xëy dem bureau, noonu laa xëy dem salle gont fii. Benn din mooy sama liggéey.
Amoo beneen métier, bëri rek.
Mais ñu ngi si yeneen business, mais li lañ gën a teg sax quoi. Ndax xam ne fu ñu yóbbu ëllëg.
Mën a yóbbu daal.
Ndax dafa tax ñu bàyyi lépp. Bon, duñ ko sàgganee, suñ fulaak fer lañ ci def, ndax làmb lay am te ñun ay doomu séeréer leen.
Vieux Dacia, foo dëkk?
Sama cosaan Passy la. Waaw.
Saalum, Saalum bi daal.
Saalum, Siin Saalum. Yeah.
Mais daal yaa ngi Kër Massar daal nga basé wu booy bëri daal ñu gis mobilisation bi, loolu lu mu demee noonu?
Voilà, dëgg man awma sama fay sama waa koñ, awma seen fay waa Jaxaay ba Yaraax, awma seen fay. Lu may génnee gox boobu amul mbër bu koy génne foofu. Bon, sant Yàlla, amul lu ma nekkul lu ma leen jox, nekkul leneen, gis nga Yàlla ko def.
Kon bëri daan ñu am satisfaction rek moo la war.
Billaahi wallaahi, man moo tax sama duggee stade rek ñu bëri dañ naan kii day def lii, day def lii, mais sama xalaatee ñoom damay bàyyi seen yite ndax man bon du ma leen ñàkkaloo fay la.
Nga bëgg a jaayante.
Damay ñëw wan leen tey gaynde gaa fi ne.
Gaynde gay ñëw.
Waaw, def yëfu góor pare ñu dem jàll dem feete ji ko, ndax suñu ne suba combat bi instant bi la gars yi ñëw si gàlle sama gàlle fanaan fa ambiance ba heure may takku dem stade. Bon, tey du ma takku dem stade dafa ñàkkaloo fayda, dafa def loo xam ne damay ñëw ñu may weddi te àdduna du neex ba Vieux Dacia dem stade ñu koy ñàkkaloo fayda, ndax mel ma noonu. Moo tax ma demee stade lu ma war naa ko def mot sëkk, te ku ma gis di nga bëgg, dinaa bëre, dinaa tuus, dinaa yëngal. Yeah.
Avant dara mos nu ñu koy waxatee sax, Tapha Tine Boy Niang, combat boobu sa analyse bu gàtt rek.
Tapha Tine Boy Niang, sama analyse foofu du bëri ndax xale ak mag la, du ma fi analyse lu bëri quoi.
Magante bi moom bëriwul nag, Tapha Tine ak Boy Niang moom.
Ah, wax dëgg si Yàlla xamul ma leen lu bëri quoi, ndax fer ñoom ñëpp mën naa ne.
Fere koo leen, mais gis nga leen ci làmb ñoom ñaar xeex kan la arrangé, bëri kan la arrangé.
Mais que le meilleur qui gagne. Yeah.
Modou Lo Ama Baldé.
Modou Lo Ama Baldé, man Modou mooy sama idole.
Ci làmb.
Si làmb waaw. Waaw, di ko ñaan Yàlla mu jàpp fir bi daan ko ba mu bàcc ji gerte.
Ama Baldé moom xam nga ne ay wax daanu ko, da ngay wax Modou Lo lii la war a mën a andil Ama Baldé pour mën ko daan. Ama Baldé ay ñaan de, du ay ñaan de, liggéey la de.
Non.
Parce que maanaam dafa bëre jaayante bay fi mu yegg si.
Dafa jaayante, garab si kaw la fekkante.
12 ans de carrière la def di bëre combat royal.
Mais loolu Yàlla ko def.
Ak liggéey.
Yàlla ko def ak liggéey, mais na xam ne am na combat. Ama ku ko wax lu leneen lu dul am na combat.
Yaa ngi koy nax.
Nax nga ko. Doom baay góor bi du ñeex ñebe de.
Kon lan ngay tëjee?
Waaw, lu may tëjee rek, waaw, di sant sama ñaari waajur, waaw, di sant waa kër El Hadj Thiagoune Faye, di sant ñoom sama mag Malick, ñoom Maan, di sant waa Jaxaay, di sant waa na Yaatu, di sant ñoom Motali, gaa yëpp sama limee rek jëm, di sant Grand Leuz, ñoom Papa Sita, ñoom Mama Lamine de Ndiassé, waaw, di sant Aliou Balla Gaye. Aliou Balla Gaye sama lonko la, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw, di sant sama waa dëkk aussi, amu seen fay, di sant waa Yarax, amu seen fay, ndax sama combat dañuy mobiliser te dëkkuma Yarax, Jaxaay laa dëkk, mais dañuy mobiliser ay cas ñëw sama kër fajar, ma takku ñu ànd ak ma dem stade. Sama combat bi di ko def ba amu seen fay, di leen sant, di leen gërëm, di sant sama copain Gaskel, di ko ñaanal Yàlla may ko tawfeex, may ko ndami ndam, toog boo yor roi bi si barke Sëñ Tuubaa, loolu laa koy ñaanal.
Moo lay jaajëfal.
Ok,